Dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek door na ab xiifal niki démb ginnaaw bi desat jotee. Keneen ki nga xamante ne nag moo ko bëgg a topp ci boobulee xiifal ma ngay wuyu ci buntu lépp Sow. Moom nag niki tey ji rek la door boobulee xiifal yemoo 17 ci weeru octobre, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Pare nag pour soutenir jigéen ñi nga xamante ne rek ñu ngi leen yóbbu ca cour, ñu ngi leen yóbbu ca camp pénal ba lu ñu toll ci 182 personnes yoo xamante ne rek ñu ngi ci prison bu Ziguinchor, ak ay patriotes yi nga xamante ne rek ñoom même buñ leen jàppul sax ñu ngay jàppale kii di Ousmane Sonko, di sàkk nag ñu libéré ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Binta Lapson, moom nag dafa daal di wax rek ne jàpp bi nga xamante ne nag jàpp nañ ko te teguñu ko fenn foo xamante ne rek fu leer la, waaye mbir mu nu mel dafay niroo sax ab kidnapping ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk foofule. Waaye nag mu jàpp ne lépp rek complicité la. Jamono yi nag ma ngay sàkku rek ak liberté gu ma sëkk ñu fat leen kii di Binta Lapson. Moom nag bokkoon na ci liste nit ñi nga xamante ne ñoom lañu arrêté woon ginnaaw bu avocat français bi ñëwoo woon fii di wuyoo ci turu Juan Branco. Jamono ji nag ña ngay sàkku rek ñu daal di leen libéré ci nu mu gën a gaay, waral rek ñu daal di def ab xiifal comme ni ko Ousmane Sonko defee. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.